Sax.
Ñu dem ci beneen.
Àdduna nag loo muñ mu jeex.
Ñu dem bu ci topp wala pare
Lu nekk.
Ah, mais kii waa ji kay karoon nañ ko fi benn pick-up, karoon nañ ko bi mu génnee université ak di dox.
Waa, mais Ouzin, Ouzin, dans la vie rien n'est éternel.
Ñu kar ko fi, dóor ko dóor yu metti. Loolu matul 6 mois. Tey ñu jàppaat ko nii.
Àdduna lépp dafa am fu muy yem te xam nga li ma la wax. Donc bu ñu jógee foofu ñu ne ba koñu Boukounta Géejawaay.
Yow, j'espère que bii moo ci des.
Bii moo des après, waaw, mu ñu tëj.
Waaw, ok. Ñu ngi ci 45 minutes d'émission.
Koñu Boukounta dafa am benn faux policier bu fa nekkoon.
Yow ta ñu ngi indil ay faux policiers ak ay faux médecins, bëri na yow it ah.
La jël waa koñ bi wit moom daal weekend lay bañ. Weekend bu jotee mu sol ba mel ni naanaa.
Takk ba dëgër.
Takk ba dëgër. Daal di ne ay ca mi ngi nekkoon képp koo xam ne yor nga ñi seetaan war nañ ko xam, ku yor moto di aw Wakhinane Nimzatt Géejawaay, xam nga waa ji. Parce que déjà il est costaud, ndool ci kaw taxaw, am benn allure boo xam ne ku mu ne taxawal da ngay taxaw. Ba pare il s'habille comme un policier. Moom nag la ñu jàpp, li ñu koy toppee déjà bokk na ci usurpation de fonction, bokk na ci faux et usage de faux présumé. Moom faux policier bi nag journée samedi da daan ñëw taxaw ci quartier bi, képp ku yor moto boo ko rombeet mooy lu mu lay wax mooy wàccal. D'après ni ñu wax ne noonu lañ ko jàppee, dafa doon déguisé wu comme benn agent de police, immobilisé lu jëm ci oto ak moto, daal di ñëw laaj la sa carte grise, sa assurance, laaj la daal lépp loo xam ne noonu la ñuy defee contrôle police. Foog naa ñi yéen ñiy dawal xam ngeen li ma leen di wax. Bu ko defee mu daal di ñëw taxaw. Bu taxawee di wax nag, bu fekkee ne gis na ñeneen ak kii bu arrêté kenn day fay dem ànd ak yow ci ginnaaw ne la ñëwal géew. Léegi bu fekkee ne jox nga ko xaalis mu daat lay bàyyi nga dem. Am na kenn koo xam dafa mel ni Ouzin, xool ko ne kii moom samedi ba samedi lay ñëw te duma ko gis yeneen jours yi. Kii da dem boole ko. Léegi bu mu demee, xam nga loolu moo tax nit yi boo nekkee citoyen gis leen lu la jaaxal, war nga mën a dem police wala gendarmerie, nga am habitude de di dénoncer.
Waay, jaaxal nga koy dénoncé.
Parce que bu ko dénoncé wul woon kon duñu dem fii.
Duñu xam.
Nouveau chef de poste de police bi nekk Wakhinane Nimzatt mooy Idrissa Cissé. La dem gis ko, daal ne ko man daal dafa am sa benn collègue boo xam ne ni muy ñëwee fii ak dispositif bu muy ñëwee daal man loolu xaw na ma jaaxal. Ak ni muy jàpp ni te ku mu jàpp dalay laaj xaalis. Te yore na monot, yore na lépp. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ñoom tamit dañuy defee seen ay mbir. Ñëw fi nga xam ne foofu lay nekk daal di fay làqatu. Ba mu demee nag ba jàpp kenn rek, ñoom it ñu daal di ñëw daal di présenté wu, laaj ko an say kayit ak yooyu. Mu tax fa naq-naqal, ñu xool ko ne ko fan nga bokk. Xam nga ñoom bu ñu waxee ak yow déjà bu la waxee xam nga seen matricule bu la nee classe rek.
Seen matricule yi. Waaw. Waaw.
Waaye mais ni gisee geste ak yooyu rek ci lañ xam ne daal du policier. Ci lañu ko téyee daal di koy menotté, yóbbu ko ca poste de police bi.
Mais borom moto yi waroon kër nag naan ah yee waa ji jàpp nañ ko parce que ah man de awaguma fa di samedi nag, mais damay parfois damay romb noonu ci côté Wakhinane Nimzatt bi.
Di jubile. Foofu la de moom daal foofu la defoon kiiwam, foofu la defoon kaawam.
Awaguma fa samedi ah. Xam naa ni daal ci pont wu jàmmalaay bu bees bi. Booy aw noonu di dem di su may ñibbi guddi moom dinañ gis ay des vrais policiers.
Waaw, ñooñu waa centrale yi ñoom ñooy tas fépp guddi gi.
Waa sant waaw, ñoom dañ lay contrôler yu métti métti. Dañ lay laaj ba laaj la sa triangle.
Waaw.
Barke Rasulullah naan at instinct.
Waxaguñ la signalé Fall mais xam nga foofu tam guddi boo fay aw, waaw.
Waaw, at sa extincteur surtout guddi nga boo àndee ñoom naan an sa pièce, an sa pièce. Man barki dem def nañ ma ko ndeysaan, waa dafa ñëw rek ne ma taxawal. Mais man dama ma muus. Man boo dema taxaw balaa nga ñëw laay gëri li ma yor yëpp teg, nga xam ne waa daa ñëw rek ne ma yow takk nga ma dëgër daa, mais n'empêche daf ma laaj ma woon ko samay papier, après mu bàyyi ma dem. Mais policier bi moom xam naa ne faux policier bi waaye hyper grave.
Mais loolu loolu c'est grave hein. Te dañ koy gis temps yi lu bëri. Te dëkk bu demee ba nga xamante ni nit ñi dañuy dem, ñi nekk ay faux policiers, ñi nekk ay faux médecins. Donc c'est grave en fait.
Faux yee bëri.
Foo bi dafa bari de, foo douanier.